Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Le 17 dinañ leen toroxal bëccëgu ndar kàmm, comme def nañ leen ko yàggul. Ngeen ñëwaat def seen alliance contre nature, dajaloo caga ji, góor jigéen yi, góoru wat bang yi, góoru yaay may ma ñeex mi, bandi salte yi, sàcc yi, criminel yi, détourneur de deniers publics yi, les délinquants financiers, fonciers, fiscaux yu dajaloo ne di fen ko kii ne ngeen ñun ngeen di nax. Ñi leen di xaar. Dama ne Bougane, demal nga ànd ak ku la neex, da àndal ak Déthié, Déthié àndal ak Amadou Ba, Amadou Ba àndal ak waa APR, APR àndal ak yéen ñi ngeen doon tamante dëmm. Yéen a dajaloo tey, ñëw leen, ñun ngeen fi fekk. Ñun doom yu baax yi, ñun ñu set sell yi, ñun ñu bëgg suñu réew, ñun panafricains yi, ñun africain gëm ko, ñun ñi, ñun nationalistes yi, ñun souverainistes yi, ñun, comment dire, patriotes yi, ñu ngi leen di xaar, incha Allah. Ñu ngi leen di xaar, ñu ngi leen di xaar ca mbañ gàcce ga, incha Allah. Di ngeen xam ni ñun ñoo leen gën ndey, gën leen bàyyi, te loolu dina leer léegi. Dajaloo leen nag seen alliance contre nature yooyu, seen biir buy daw, association des malfaiteurs, seen coalition biir buy daw, coalition suppu kanja, coalition njaxas googu noonu. Gëmantewu leen, lekkante ngeen fii lu ne. Ñun gis nañ leen ngeen di lekkante, gis nañ leen ngeen toroxal tey ki ngeen àndal, ki ngeen àndal tey. Bu ma gisee PS ak APR, doo leen jommi que foo gisee ñaar ñooñu bu ñu dajaloo, ngeen xam ne yéen lañ bugg a lekk. APR lu ñu waxul PS amul fi. APR lu ñu rëkkul ndigg PDS amul. Bu demee ba PDS di dajaloog APR, di dajaloog PS, nga xam ne ñii bu seen yéene juwoon, kon ñun duñ ko fekke. Waaye nag lu ci kanam raw li bët. Da ngeen jaakaar ne ñun ay dof lañ ba kenn ku ci ndeyam liggéeyul jël kartam dugg ci mbañ gàcc ne da leen di jox yéen association des malfaiteurs, yéen coalition biir buy daw, yéen coalition suppu kanja, yéen coalition sili bu caga. Boo leen yaakaaree ni yéen alliance contre nature, yéen mun ngeen fee fexe ba ñëw tey jii door ñu bu ñuy jël suñuy carte di leen ko jox pour benn député rek, di ngeen xam ne ñoo leen gën ndey, ñoo leen gën baay, ñoo leen gën yeewu. Et nous ferons face, incha Allah. Ñi ngi waajal nag, ñi ngi waajal ñu ubbi li nga xam ne mooy campagne bi, ñu toroxal leen balaa ñoo yegg, incha Allah. Ñi ngi leen di xaar, di ngeen ñu ci fekk, di ngeen ñu fi fekk. On est là, on vous attend, on vous attend de pied ferme. Ñi ngi leen di xaar. Léegi nag ñun lan lañ war a def, ñun la jeunesse africaine, la jeunesse éveillée, la jeunesse panafricaine, la jeunesse souverainiste yi nga xam ne amul benn oligarchie buy dajaloo pour jéem ñu dugal ci kàmb. Ñun ñëpp pare nañ pour protéger ce projet panafricain contre un système oligarchique, un système démoniaque yoo nga xam ne dañoo jóg ne dañuy attaquer ne Sénégal. Ñoom ñu fi nekkoon yor réew mi, pasar pasare ko, yàq ko, sàcc alalu réew mi, ne dañuy booloo xeex ñu ñun. Non, ils feront pas face à Sonko, ils feront face à une jeunesse très déterminée, une jeunesse consciente. Dinañ faire face à eux, incha Allah. Te lu ci kanam nag raw li bët, le 17 yàggatul. Donc yéen xam ngeen li ñuy def. Yéen a jël Sonko ak Diomaye jox ko 54 virgule pour cent. Ok, réew mi kenn mënu ko defar. Lu bëri ci ni ñuy defaree réew mi dañ koy yóbbu ay loi la yu ñuy voté ji Assemblée nationale. Loolu ñépp xam nañ ko, du lu ñuy jàngal nit. Lan la Assemblée nationale di jëriñ? Mooy boo ma falee, mooy nga dugal ma ci kër, munuma fanaan ci dër bi, munuma fanaan ci karo yi. Il faut nga jox ma lal bu may tëdd, il faut nga jox ma chaise bu ma toog, il faut nga jox ma table bu ma xiifee mun cee lekk. Loolu mooy Assemblée nationale. Donc boo falee nit, jox ko ne ko yow laa jox 54 %, da nga koy jox li tax pour kër googu noonu mu dëkk noonu yaa ko jox, mu mun fa toog, mu mun fa lekk, mu mun fa naan, pour mun la liggéeyal. Loolu mooy Assemblée nationale. Maanaam dafa am ay projet de loi yoo xam ni il faut ñu voter ko. Loolu lañ ko mun a voter ci biir Assemblée nationale pour ñooñu mun ko jël, mun ko exécuter. Exécutif munul exécuter dara lu législatif voté wul. Kon fii Assemblée nationale ñooy voté loi yi, exécutif jël ko mun ko exécuter. Donc président moom mooy exécutif, premier ministre ñoom ñooy exécutif. Mënuñu exécuter dara bu dul législatif ñi nga xam ne ñoo nekk Assemblée nationale voté wuñ loi yi. Donc loi yooyu noonu yëpp dañ koy voté Assemblée nationale pour waa exécutif ñu yor nguur gi exécuter ko.
Donc loolu boo ko joxee bandi salte yi, boo ko joxee wuyu yi, boo ko joxee coalition contre nature yi, boo ko joxee ñi sàcc seen alal yi, moom mooy torox nga, moom mooy amul njëriñ, jarul jox. Donc na ngeen ko xamee noonu. Kenn déjà leer na bu ñu fi waxee bu budget bu ñu voté Assemblée nationale pour mun a exécuter liggéey bi, loolu Assemblée nationale lañ koy voté. Donc buñ ko jéemee dem sax, dañoo rejeté loolu. Bi nga xam ni Macky Sall moo fa nekk, il a fallu ñu dissoudre leen. Yóbbu nañ fa ñetti projet de loi, lépp lañ sànni. Donc ñooñu tey jii loolu won na ni bu fekkee ni ñoom am, ñun amuñu majorité garantie, bu boobaa lépp lu ñu yónni dañ koy sànni. Kon bu boobaa réew mi day jaxasoo rek, te ñoom loolu lañ bëgg, maanaam yóbbu le pays au chaos. Na pays bi torox, na yàqu, na ñëpp dee, na ngeen torox tot, seen doom yi kenn newu fa. Doomu Sonko yaa ngi fa de, amul benn doomu Sonko bu voyagé. Ñoom seen doom yi 99% kenn newu fa. Ñu ngi fii, ñu ngi ci université yi di jàng, pare nañ, ñi ngi liggéey fii, ñi ngi nekk ay cadre, jox nañ leen, ñi ngi lekk ba suur naan, xamuñu sax nu dëkk bi méttee. Donc bu dëkk bi metti, ñun lay metti, ci ñun lay metti, ñun Sénégalais yi, ñun suñu fi suñu baay yi nekk ak suñu yaay yi nekk ak suñu frère ak suñu sœur yi. Donc loi yi ngay gis nii pour ñu soppi ko, pour ñu soppi réew mi, ay loi la yu ñuy voté Assemblée nationale. Donc da ngeen di jël majorité confortable jox ko li nga xam ne moom mooy Pastef. Bu wute naag nag ñi nga xam ne ñoo dajaloo fële, amuñu valeur, amuñu dignité, amuñu moral, amuñu intérêt personnel moo leen yitteel. Ñu dajaloo ci seen coalition yu salte, duñ sax rus. Bu ma leen gisee nag, dara bettu ma ci. Man day xawma ku amul information, mais man Yàlla daf ma may ay information, parce que xëy na moo ma branché ci benn yoon boo xam ni lu ma la wax mu yeex wala mu gaaw, mais dañ koy gis, parce que du ma waxoon tout. Te tamit samay mbir amul wutum xaalis, loolu la ma Yàlla dimbalee. Samay mbir amul wutum xaalis, aw ma benn page bu may wut dërëm. Yéen mayu leen ma dërëm, nguur mayu ma dërëm. Je l'ai dit haut et fort, depuis may judd ci sama ndey bii, musuma liggéey nguur, un franc nguur musuma ko may. Macky Sall ñëw na ba dem, amul benn proposition bu du proposition wu jinne bu ma proposé wul, j'ai tout rejeté. Man un franc soxla ma ko ci xeex bii. Xeexu amour la, xeexu amour envers ma patrie la. Wutuma ci dërëm, wutuma ci xaritoo, wusuma ci gaayinoo. Nu nga may gis nii, du benn jour bu ma mus a jël sama portable ne allo, maa ngi yor numéro Sonko, mu ne ko allo, ça va, man la Mollah. Musul am. Ma juddoo ba suñu jonn Yàlla de, musul am. Donc man wutuma lu neex nit, wutuma dama gaayinoog nit, forcé wu ma dara. Pour man lépp naturel la war a ñëwee. Noonu ma musa mel laa musa mel. Donc man damay def nii, dama koy def pour sama xol, sama xol ak bëgg bi ma bëgg Sénégal ak fi ma Sénégal toll. Donc lu ma lay wax du ay damay wut vie, parce que wutuma ko, wala damay wut weccet, wala dama am ay compte yu am xaalis, wala ñuy wut xaalis, wutuma dara. Damay wax par amour. Te li may wax it, ñi nga xam ni dañoo bëgg de bonne foi, bu ñuy amee information dañ may wax, ma dem waxi li am. Waxoon naa leen fii ne leen gis ngeen Sonko lii am nii, ñu ci bari nag ak ñi ngi ànd ak Sonko xamuñu lu tax. Sonko a vécu, Sonko a vu, Sonko a compris. Boo gisee Sonko bu mu génnee, ñu ci bari avant Sonko di tëju ci kaso bi, ñu koy tëj, ñu ci bari dañoo àndoon ak moom. Ba bu muy génn, ñu ci bari ñëwatuñu. Annoncé woon naa ko fi nag, bokk na ci Déthié Fall. Ñu ci bëri jaaxle woon. Man leen, est-ce que xam ngeen ni Déthié Fall wax na, am na audio bu mu wax ba saaga Sonko? Ah, loolu maa ko waxoon. Waa Pastef ñu ci bëri jaaxle nan non, moo laa ngi jaxase, moo laa ngi nangam, mais xamuñu lu xew. C'est normal, du ma ci jàppal kenn dara, parce que information bi may am amuñu ko. Donc ñoom lu ñu mën rek moom mooy ah, kii day fen, non, waxu dëgg, mi ngi jaxase. Non, loolu lañ mën, parce que da ngay leen di comprendre, da ngay xam ni fi nga taxaw taxawuñ fa, fi nga taxaw taxawuñ fa. Donc doo leen def yi nawle, doo leen xuloog ñoom, doo leen mere. Da ngay jàpp rek ni idée bi nga am moom mooy fi nga taxaw taxawuñ fa, position bi nga am, possibilité yi nga am, information yi ngay am, xaaj xaajaat amuñu ko. Donc boo leen di wax dañuy jaaxle, boo leen di wax dañuy paniquer, boo leen di wax dañuy tiit, boo leen di wax dañuy foog da ngay jaxase, fekk li nga xam xamuñu ko, information bi ngay jot jotuñu ko. Mais Sonko ci boppam mi ngi koy jot, xam na ko. Donc Sonko bu muy dugg kaso, ñaar ñii ñu ko toppoon ñu ci bari dem.
Am na yoo xam nag mun naa leen ko wax, am na yoo xam ne moom mënuguma leen ko wax. Gis naa coow li. Bon, am na lu génn wax nangam nangam, Sonko ñëwu fi nangam nag. Loolu ñun xam nañ lan moo tax, mais bëgguñu dugg foofu. Mais xam nañ lan moo tax lii demee nii. Mais mun naa leen yemal ci Déthié Fall bi nga xam waxoon naa leen ko, ne leen de Sonko a découvert que Déthié Fall ak ki nga xam ni moom mooy Khalifa Sall dañoo saboté Sonko ci kaw bëggoon Macky Sall tëj Sonko, bañ a am immunité parlementaire. Ñu tay ko pour une première fois dans l'histoire. Ñoom ñëpp xam nañ luy liste, xam nañ lan mooy jigéen, góor jigéen, xam nañ. Kon ñoom te ba pare trois fois woowoon nañ leen pour ñu changer seen liste, ñu saboté ko, saboté, saboté ba Sonko demut. Ñoom kenn intéressé wu leen bu Sonko dem, comme ça du am immunité parlementaire, Macky Sall mun ko rajaxe. Te noonu la ko def, noonu la ko defee. Moo ne woon seen objectif, ñu saboté liste électorale bi complètement. Te ñoom yàgg nañ dem ci ay élection, xam nañ ko, mosuñu saboté seeni liste. Te élection législative yi, xool leen ba xam ñoom Khalifa dinañ saboté seen liste. Donc pour une première fois dans l'histoire ñu saboté liste boobu, te ñoom saboté wuñ seen bos. Te bii di ñëw nii nañ ko saboté pour ñu xam ni kon ñoom ñoo ko tayuñu ko, mais duñu saboté seen bos. Ça montre que ñoo ko tayoon, def seeni manipulation pour ñeen dañuy jaay Sonko mu yàqu. Loolu yëpp ñu ñëw wax leen ko. Sonko man leen Khalifa kii nii di Déthié Fall saaga na Sonko ndey, toog fenn di jëw. Ñun gëmuñu ndey Sonko la wax, ñun gëmuñu ndey Sonko. Ab nit enregistré ko, ñëw ba ci kaso bi wax ko Sonko, na ko kii nee na yow gëmuñ sa nangam taan ndey. Sonko yëg loolu. Est-ce que bu Sonko génnee kaso bi ba léegi gis ngeen Sonko ak ki nga xam ni moom mooy Déthié Fall? Est-ce que boobu ba Sonko génnee kaso ba léegi gis ngeen Sonko ak Déthié Fall? Donc xëy na du may wax dara di ci ñëwaat, mais man chaque jour Yàlla daf may may dëgg ci sama combat. Chaque jour Yàlla daf may may dëgg ci sama combat, parce que dama ko maîtriser nag. Xaw ma combat bu ma maîtriser wu, mais bii nii ku ma ci fekk ma duma la. Dama ko maîtriser, téye ko si loxo. Te ku may waxal nag, Déthié Fall def na marche bu ne pour wax ak man. Jaar na ci Ousmane Tounkara. Ousmane Tounkara woo ma ne ma dama bëgg a dugal Déthié. Déthié ne na bëgg na wax ak yow. Ma lànk, maa tëj bunt bi ne ko mukk, bëgguma wax ak moom. Il a insulté Sonko, bëgguma wax ak moom. Déthié Fall jaar na fu ne pour wax ak man, man mii dama fermer les portes ne du ma wax ak moom. J'ai rien à lui dire. En tout cas ne ko nee leen Déthié, Déthié déglu bu mu déglu live, ma ne nee leen Déthié, Sonko yëg na message am, jot na message am. Te boobu ba léegi gisoo Sonko ak Déthié du ñu jegante, duñ laale. Sonko du jege Déthié, Déthié du jege Sonko. Donc wax jooju ma leen waxoon démb ak bërki démb, tey jii gis ngeen Déthié ànd ak ki nga xam ne mooy Khalifa Sall, ñu dem ànd ak waa PS, waa PDS ña nga noonu dajaloo ne dañuy xeexi Sonko ak Diomaye. Donc lii lépp waxi démb la, waxi démb yuy leer nañ ñi, waxi démb la. Kon lii yëpp lu koy firnde mooy deal bu ñu def Sonko pour Sonko mun a libre, du am immunité parlementaire. Macky Sall moxoñe ko dóor ci kaso bi. Léegi nag am na ñaar, am na ñu teel a daw, dañoo dugal Sonko rek ñu daw, commencé jëw Sonko. Bokk na ci Déthié Fall, xas Sonko, saaga Sonko. Ñooyu yëpp Sonko jot na information yëpp. Am ñoo xam ne xam lañ leen doon xaar, bu ñu nee tëll ñu tëj Sonko, ñuy wax waxu élection, ñoom dañ doon xaar ñu ne voté leen ñoom, far Sonko ne Diomaye, ñu commencé diaboliser Diomaye, parce que ñoom dañ doon xaar ni bu amee bu ñoom dañ leen gëmloo déjà ni Pastef du dem. Ñoom ñëpp pare ne Pastef du dem ci seen xel. Donc comme Pastef ñoom jàpp nañ ni du dem, Macky Sall wax na leen ko, ñu ne kon ñoom Sonko ñoom lay joxañ. Yenn parti yi taxaw duufali lex di xaar Sonko ne voté leen kon kii. Malheureusement Sonko joxuñu leen, ñu mer ci. Ñenn ñi génn sax di diaboliser Diomaye, naan waaye Diomaye matul président, parce que ñoom lañ bëggoon ñu joxoñ leen. Malheureusement cassette ya génn wane ni du kenn ci ñoom, Diomaye la. Ñenn deuxième couche bi daw, deuxième couche bi foofu lañ dawee. Dafa am première couche boo xam dañoo tëj Sonko rek ñu génn di ko yàq. Sonko yëg loolu, am ñu fa des di xaar ñu joxoñ leen.
Sonko joxuñu leen ñu dem di diaboliser ki nga xam ne mooy candidat wu Sonko. Loolu lépp mooy deuxième bi nga deuxième ñu fa desoon ñëpp daw, ñëpp seey. Donc noonu la ñu seeyee dem seen yoon. Mooy ñu doon toog ak Sonko, wër Sonko tey jii, ñoom lañ gis. Gis ngeen seen photo yi, ñoom loo gis, ñoom ñu mel ni coalition biir bi daw, association des malfaiteurs, alliance contre nature yu dajaloo, ñoom ñëpp di ree, ku ne signe bañ. Ñi ngeen gis noonu ñoo doon wër Sonko. Sonko toog gauche, toog droite, bu Sonko ne waaw, ñu di ree, c'est seen intérêt kese. Léegi nag Sonko, heureusement, il a les informations. Fii kenn du fi jëw Sonko te Sonko yëgul. Kenn du fi def ay manipulation te Sonko yëgul. Kenn du fi ñëw commencé nan la ñuy def pour paqueter Sonko, éliminer ko te Sonko ñëwul. Wax ji mooy bëri rek, mais Sonko est très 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 informé, très très informé. Wax ji am na, bëri na ay wax yoo xam ni man sama bopp des fois bugguma di ko wax, mais bu ma leen waxoon benn signe lu waral tey Sonko dem fii demul fii rek, billaay, benn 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 buy firnde lan moo tax Sonko dem fii demul fii. Lépp nag, barki lësi laa ilaha illa huwa, xam naa ko. Benn rek bu ma ko joxe woon, dëkk bi yëpp noppi. Waaye day comme niñ ma ko waxee rek, dama leen bàyyi leen Sonko dina mun na gérer yëfam. Sonko mun na gérer yëfam. Fu mu bugg te dem, kenn munul fexe ba mu dem fa, parce que li mu am ci information ak li mu xam ak plan yi ñu ko tëral ak nuñ ko jéem a décrédibiliser, lépp nag ci kaso bi la xewee. Lépp ci kaso, lépp ci kaso bi la xewee. Xeetu décrédibilisation bu ne jéem nañ ko décrédibiliser Sonko bu mu nekkee ci kaso bi. Lépp la doon yëg nag. Il a toutes les informations réunies. Moo tax mu ne tekk ne salaw. Fu nekk nag, nañ leen bàyyi ñu nekk seen association des malfaiteurs, coalition biir buy daw, coalition belefete saaku sumbul sili bu caga, coalition suppu kanja, alliance contre nature, dajaloo, association de malfaiteurs, nañ leen dajale lépp. Sonko génnagul de, réew maa ngi riir. Sonko génnagul de. Wallahi billahi, bu Sonko génnee, réew mi na salaw. Réew nag Yàlla day def loolu, réew ma jaxasoo, ku ne di wax, ku ne di tàlleeku, ku ne Yàlla yabal yonent ne sal benn yonent ne demal fee neel gaa yi bu ne Yàlla nee na, ñëpp bàyyi gaa yi mbamb vum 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 jóge fu ne, ndiraan bi di daw, gaa yi di dajji bunt yi di ñëw ñëpp. Yonent ba génnagul de, coow la riir na nag, caga jaa ngay laalante, góor jigéen yaa ngay ñappaaxonte, gaa yaa ngi cangalante ne ay xaj, gaa yaa ngi yuuxu, coow la génnagul day, génnagul day. Bu ne vum ba taxaw ba ne bismillah, kenn dootul taxaw. Seen papa yi dinañ fël di génn, ñii ngay gis nii, seen baay di daw, seen ndey yi di daw di fëlaate, xale yi di naaw, ñu ne yonent ba ñëw na. Te réew mi ne salaw, teguwaat ci yoon. Fu ne ni mi ngi ne tekk di leen déglu. Bés bu ne bismillah, nga xam ne nag noddu nañ, jullee fi des. Jàkka ja noddu nañ, jullee fa des. Fu nekk nii nag, comme julli ji commencé gul, fu ne nii ñëpp a nga ñëw, wax ji mi ngi bëri, ku nekk a ngi wax, mais imam ba ñëwagul. Nañ ne jàkka yu mbóot bu xumbee, Alaaji Kàkkatara julli seegul. Jàkka yu mbóot bu xumbee, Alaaji Kàkkatar moo julli seegul. Kon Alaaji Kàkka, kon mbóot yaa ngi fi di xumb xumbulu aka day partout. Ah, Alaaji Kàkkatar génnagul day. Bu génnee rek mbóot yi na salaw, tekk tey, dans la discipline, yarab teggin, mu wax ne fii la ñëpp topp. Loolu nag yàggul dara. Fu ne ni coow li bëri na, wax ji bëri na, association contre nature yi bëri na, alliance de góor jigéen yeeg biir buy daw, buuru tañña beeg dëmm yeeg nooxo yi booloog loolu lépp dara. Buur génnagul. Bu génnee rek ba benn borom baat ba buy génn di wax, ñëpp topp ci. Ñoom seen baay yi sax di nga leen gis ñu topp ci, seen ndey yi leen jur sax dina ci topp, seen maam yi sax dina ci topp. Dina am ñu àbb seen maam yi àbb bant sax di daw pour dem déglu ji Sonko ak wuyu ji Sonko. Kon nag jàkkee mbootu xumb, Alaaji Kàkkatar julli seegul, mais bu julli see rek mu leer. Waaye daal li ma leen di wax moom mooy ñii nii dajaloo fii, Sonko ñoom ñëpp la xam. Ñoom ñëpp, ñii waxal nañ ko lu bon, ñii saaga nañ ko, ñii jëw nañ ko, ñii comploté nañ ko. Ñoom ñoo dajaloo nii, ñoo dajaloo nii day, ñoo dajaloo nii day. Ku ne ña ngay fexe di dajaloo rek, fu ne di dajaloo, de ña ngay def lu ne. Waaye jàkkee mbóot bu xumbee, Alaaji Kàkkatara julli seegul. Donc ñun nga xam ni bàyyi nañ ñu fi, lu suñuy wareef moom mooy Éveiller la population, réveiller leen, indiwaat engouement boobu noonu, waajal xërtal booy yi, waajal leen ni ah waajaa ngay ñëw. Donc bu fekkee ni julli gi jotagul, dafa am ñoo xam ni rek comme oustaz baa ngay ñëw, ku ka jiite jàkka jaa ngay ñëw, il faut ñun ñu wax leen defaru leen toogaay, defaru leen toogaay, defaru leen toogaay, bismillah, bismillah. Donc ñun fu mu ne ni ci loolu lañ nekk, defaru leen toogaay yi, taxawaat leen, jëmmal leen seen bopp, xërtal leen, préparer leen. Ah, buur a ngay ñëw, buur a ngay ñëw, te bo benn baat la, benn bu ko waxee rek kenn du ci tegaat, kenn du ko ci tegaat, kenn amul kenn ku ko ci tegaat. Donc ma ngay ñëw, waajal leen, taxaw leen, takku leen ba mu dëgër, te defaraat leen toogaay yi, incha Allah ma ngay waajal ñëw. Voilà, ñun loolu mooy suñu wareef: xamal leen enjeu yi di ñëw, xamal leen, éveiller leen conscience yi, indiwaat engouement bi, éveiller, indi conseil yi, ñu occuper média bi, wax borom projet bi panafricain ma ngay waaj a ñëw. Te dinañ leen wax lu fen fen teel a xëy, dëgg biddanti weesu ko balaa ngoon. Lu fen fen teel a xëy, dëgg dina biddanti weesu ko balaa ngoon. Loolu moom jàpp leen ko. Fen yi bëri na, coow li bëri na, waaye dëgg a ngi ñëw day, ma nga ca yoon ba. Day bàyyi fen jiitu ko ay kilomètres. Fen day xëy, dëgg biddanti weesu ko, romb ko di wéy. Donc dëgg ngay ca yoon ba di ñëw. Jóg leen taxaw, jóg leen waajal seen bopp, dëgg ngay ñëw. Te bu ñëwee, boo leen ko déggee, xam ne lii dëgg la, ay fen la. Donc fu ne nii, ñii xërëm yi, xërëmkat yaa ngi nii, ñoo nekk nii dajaloo nii, gëmuñu dara, amuñu gëm-gëm, amuñu valeur, amuñu dignité, amuñu moral, amuñu éthique. Ay caga, ay politiciens lañ, xaj kuti mbombow, caga bordel. Dama ne buur a ngay ñëw. Ka leen Yàlla yabale, ka leen Yàlla boole, muy Ousmane Sonko, ma ngay ñëw, ma ngay ñëw day, ma ngay ñëw, ma ngay jóg day, ma ngay ñëw. Waajal leen seen bopp. Bu mu leen fekkee nu muy rusee, bu mu leen fekkee nu mu leen di xeebee. Toog leen, defaru leen, defar leen toogaay. Bu mu leen fekkee nu ngeen di rusee ci kanamam. C'est le porteur du projet. Nous, on exécute. Donc ñu waajal loolu. Donc coow li yëpp, bàyyi leen foofu ñuy expliquer. Ku xamul xamul, ku yëgul yëgul. Waaye day ak seen xaalis ak seeni fen ak lépp, gars yi dina leen yulli, wulli, tulli. Loolu xam ngeen système boobu, yulli, yulli seen poche yi ba mu jeex, wulli leen ci bureau de vote yi ba ñu xam kan kan mooy kan, ñu tulli seen maam ca xaj. Noonu lañ leen def ci élection présidentielle yi: yulli, wulli, wulli seen maam ba ñu ne ñu tulli seen maam. Kon nag la yulli, wulli, tulli moom, yéen xam ngeen ko. Incha Allah, avec yii ñuy waajal ni échéance électorale yi, la yulli, yulli seen poche yi, ndax seen alal lañ sàcc, ñu wulli leen ci bureau de vote yi bañ nekk nit, ñu tulli seen maam ca xaj, c'est tout. Donc nag mi ngi waaj a ñëw, nañu waajal suñu bopp. Ñii ñëpp nag ay dañuy amuser la galerie, dañuy amuser la galerie. Xaw ma ñu xamul Sonko xam bëriwul de. Nit yi nag mën nañ fi nekk, ku ko nekk di ko wutal ay lay, ku ko nangam nangam, mais dama ne ku fi def yëfu dëmm, Sonko xam na la. Ku fi def yëfu dëmm, Sonko xam na la. Ku ci dox doxinu dëmm, Sonko xam na la. Loolu moo tax mu génn ci coalition ne moom day dem Pastef. Te loolu la, noonu la parti di demee. Parti da ngay ñëw jëmmal sa bopp. Pastef am na foo fu mu toll foo xam ne soxlawul benn coalition, parce que coalition ay fenkat nga fa, ay dëmm nga fa, ay biir bi daw nga fa, ay sàcca nga fa. Da ngay ñëw jëmmal sa bopp, loo am jël. Te incha Allah noonu la Pastef di ravager trajectoire bi yëpp. Dama ne Assemblée nationale, 165 députés, nu mu dee dee ci kaw ba jëm ci suuf yëpp Pastef lay doon, incha Allah. Loolu moom mi ngi nii sama kanam, may jàkkaarloo, mi ngi nii, mi ngi nii fees tepp fépp. Moom fu ma ko foo lamb Pastef la ñuy wax. Dama ne Assemblée nationale bii ma leen di wax nii, ci kaw la tàmbalee, gaa yi ngi nii ci kaw di wàcc ba ci suuf, wàcc ba ci suuf. Lii lépp Pastef la, lépp li may gis nii lépp Pastef la. Loolu moom leer na ma naññ naññ naññ, jarul coow lu bëri. Yéen daal concentré wu leen ne waajaa ngay ñëw, te bu waxee benn yoon la, mooy buur ci benn baat ba, bu waxee dootul waxaat, balaa waxaat 4 at. Yéen xam ngeen nu mu demee. Kon nag ñu waajal suñu bopp, nga xam ni duñ am benn gàcce bu ñu fi fekkee. Defar leen toogaay yi.
Concentré wu, focus sur l'essentiel. Ngeen bàyyi leen guignol yi ñu cinéma, fenkat yi gëmante wuñu sax, dëmm lañ lekkante yooyu noonu, yooyu politique politicienne yooyu nga xam dafa yàgg. Ñoom ba léegi ñu ngi ci pratique yooyu, waaye xamuñu ni askan wi romb nañ leen à des centaines de milliers de kilomètres ou bien à une vitesse exponentielle. Tollatuñu ci wee, dañ leen di déglu di ree, te ñoom yëguñu ne dañoo dee. Dama ne tolluñu ñu ci wee, dañ leen di déglu di ree, te ñun xam nañu ñoom dañoo dee. Donc lu yulli, wulli, tulli, yulli seen poche yi ba mu jeex, ndax alal gi yéen a ko moom, dañ ko sàcc. Wulli seen ndey ci bureau de vote yi ba ñu plombé, tulli seen ndey ca xaj. Loolu mooy wax ji, c'est tout kese. Ñett yi la, mooy ñetti baat yi rek: yulli, wulli, tulli. Yulli moom mooy ci campagne yi, yulli seen poche yi. Wulli mooy jour élection yi, wulli leen ci bureau de vote yi. Après mu jeex, ñu wax résultat yi, ñu tulli seen maam ca xaj. Jeex na. Yulli, wulli, tulli. Ku leen jox jël leen, yulli leen ba mu set. Yéen a ko moom, seen alal la, seeni impôt la ñu sàcc. Wulli leen ci bureau de vote yi ba kenn du am benn voix ci bureau de vote am, ñu tulli seen maam ca xaj rek. Ay xaj lañ, ay kuti mbow lañ, ay politiciens lañ. Seen intérêt moo leen yitteel, seen biir, seen tube digestif, seen alal, seen compte bancaire, point. Kon nag gars yi, maa leen di sant, di leen gërëm, kontaan ci yéen torop, di leen wax ni daal kii mu concerné moom dara bett ko. Information nag dinañ ko joxe, dinañ ci jox luñ mën pour peuple bi xam, pour peuple bi tam dara bañ leen bett. Waaye day xam naa ni ki yor mbir yi, coow li yëpp, le dernier mot revient à Sonko. Parce que gi ngeen di gis sax ñuy candidat à la candidature, ñëpp am nañ ci droit, parce que parti boo xam la, parti bu libre la, parti boo xam la, parti bu démocratique la, dañuy bàyyi ku ci nekk def li nga war a def. Mais le dernier mot revient à Sonko de. Am na ay infiltré sax yu nekk ci kii yoo xam ni xeexal nañ PS wala ñii xeexal nañ PDS, ñii xeexal nañ sax AFP fii, ñëw nañ dugg ci nangam, signalé nañ ma ci ab kenn sax ku nekk Kaffrine nangam, ñu kii indil ma ay vidéo ne ma mais kii démb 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 mi ngi xeexal Amadou Ba fii, te gis nañ ko mu ñëw candidat à la candidature parce que xam naa jënd na ab carton wala dara, whatever. Waaye daal gis nga liste bi, bu boo leen paree lépp kër Sonko lay ñëw. Waa ji dul nelaw guddi, te yàgg naa leen ko wax. Waa jul nag gis naa barki démb sax kenn ku koy wax El Malick naan du ñu nelaw. Wax naa ko gars yi bu yàgg, du ñu nelaw. Loolu wax nañ ko gars yi. Waa ji dul nelaw guddi, ba ci Jomaay bii du nelaw guddi. Foo ko fa ñi nga fa la ñuy nekk ba 4 heures du matin pare, 4 heures du matin, 5 heures du matin. Jomaay ay jabaram duñ ko gis, Sonko ay jabaram duñ ko gis. Fa la ñuy nekk di rëdd ka bind ka nanga. Liste yi ngeen di def, boo leen pare ci Sonko lay mujjee. Mooy toog këram de, du nelaw de, di liir kii kan la, di woote téléphone am ak ay ci yooyu woo kii kan la, Mun Njaay, Mun Njaay kan la, woo ci base bi, ñu ne ko non, Mun Njaay mi de nekkul foofu, Mun Njaay bi kiiwul, bërki démb la wut nanga, ah ok, mu effacé tarak Mun Njaay. Bu boobaa foog ni moo téegal gaynde ko. Dama ne le dernier mot revient à Sonko. Seen liste yi nu muy rëy rëy yëpp, këram lay daj, te bu muy rëy rëy yëpp, bureau mu toog moom kese wala moom it ñetti nitam ñuy xool gaaya. Voilà, kii lan la, ñu ne ko kii de daa violé woon, kii nii sàcc la, daa violé woon, kii bokk na fële nangam, ñu rocc. Kon nag lépp seen grimace yeeg film yeeg nangam na nax leen ña ngeen bokkal base yeeg yooyu, boo la ñëwee ci Sonko lay mujj. Mi moo yore, mooy teg. Koo leen ca gis ku war a dem la, koo leen ca gisul baare nañ ko, wala xool nañ background check am, gis ni def na lii wala def na laa wala yorel na nangam. Loolu moom mënul rëcc Sonko. Loolu moom naa leen ko yëgal ngeen xam ko. Mooy mujjee liste bi, ci këram lay mujj, ci ay bëtam lay mujj, ci ay xelam lay mujj, ci ay bic rouge am lay mujj, ak téléphone am muy woote di baare. Donc na leen leer, na ngeen ko waajal seen biir bopp yi. Jàpp ne mun ngeen nax seen base, mun ngeen corrompre seen base, mun ngeen nang, mais du Sonko du yegg ci moom de. Bu yeggsee ci moom rek xam na nu mu koy réglé. Kooku moom ngeen dalal seen bopp te xam ni ña ngeen di romb seen base yooyu, du ñoom ñooy choisir, Sonko koy choisir. Fin bi, fin bi, fin bi, fin bi ci Sonko lay mujj. Te ku ci warta dem doo dem de, maa la ko wax de. Ku ci warta dem doo ci gis sa tur de. Loolu moom na leen la leer. Xaw ma kan mooy teg di la ko mafia, mais du moom. Moom daa toog ci mbiri de, daa toog ci bagage. Donc nag gars yi, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni bu leen tiit dara ci politiciens yi. Ñii ay formation yu ñu am, formation sàcc la, formation politique politicienne, formation linja. Ñii ay école Idrissa Seck lañ génnee. Déthié Fall nan la leen di bettee? École Idrissa Seck la génnee di. Yooyu la ñu xam, ànd ak yow di ree ci suuf, ñuy sulli wala jéem la toroxal. Ay Khalifa Sall, ñooy école PS la di. Ah, ñi ngeen gis yëpp, keneen kaw lu mu tudd, xam nu ngeen koy wooyee sax, lu ngeen koy wooyee, mooy beneen boy ba Moom tamit, moom Idrissa Seck la jógee, mooy booy Thiès ba. Ca Idrissa Seck la formé woo. Moo tax ngeen leen gis foofu noonu. Ay ñoom, lu mu tuddati, ay ñoom Bougane ca Idrissa Seck ga. Donc ñooñu xawma lan leen war a jaaxal. Xawma lan ñooñu ànd ak Sonko defu leen Sonko. Jege Sonko defu leen Sonko. Déedéet, dañu Sonko Sonko lu rek. Majji majji. Ñooñu ngay gis yëpp formation yan lañ yor. Formation APR lañ, formation PDS, formation Idrissa Seck, formation. Donc nit ki da sa waay lu nga nàmp rek ngay gàll. Munoo nàmp meew bëgg a gàll deret. Munoo nàmp deret bëgg a gàll meew. Munul nekk. Ñooñu ñëpp ay boo xoolee école yu ñu génnee, école majji majji bokkum bu ngay gis noonu, majji majji deux, ay Pape Djibril Fall, ñooñu ci école yooyu lañ génnee, ay Bougane ak ñu ay Khalifa Sall ak ñooñu ñëpp boo leen gisee ci foos, parce que foos la ñu xam. Kaña lañ ak janaxu bajo, foos la ñu xam. Noo leen sang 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 ba yor sab janax naan non bii janaxu tubaab la. Janaxu tubaab daa gisul foos. Da ngay gis benn Khalifa Sall sangu ba mu set ngay raay naan naa janaxu tubaab la, ndeysaan, janaxu tubaab. Non, janaxu tubaab bi daa gisagul ki foos. Bu gis foos di dugg ci foos ba, bu gis pax di ci suruxu. Donc gaa yi ay janaxu bajo lañ ak ay kaña. Xam luñ xam, gas foos xeeñ kese. Donc ñu ngi leen di gis yëpp, nu ñu yàgg yàgg ak yow, jàppal ni dañoo gisagul rek pax, dañoo gisagul rek fu ñu surux, dañoo gisagul rek douche foos buñ mën a dugg dem naan fa wala xeeñ fa, taq fa day doog a génn. Donc ay janax lañ, ay kaña, ay weñ, weñu duus, weñu duus, xam ngeen weñu duus, puub lañ xam, puub lañ xam, xamuñu leneen. Sa waay, weñu Australie, weñu Amérique, weñu Asie ak weñu Sénégal yam day lañu xam. Ay weñu duus lañ. Weñu duus bu Amérique sax day lay wër ak fu mu mën a nekk nag. Même boo ko indoon bu Australie, day lay wër, xetu day lay wër. Weñu duus bu Japon day lay wër. Moom la xam, xet googu la xam, ci lay dund. Donc ñi ngeen gis nii day lañ, ay weñu duus lañ, day lañu xam, xetu day lañu mun a xencu pour mun a dund. Tant que defuñu la trahison, tant que fenuñu la, tant que sàccuñu la, tant que jéemuñu la nax teg la dil, du ñu am jàmm. Ci lañ dund, ci lañ màggee, loolu lañu nàmp. Donc ay kaña lañ, janaxu bajo, dayu duus ak mbóot. Ñi ngi nii, coalition yaa ngi nii: kaña, janaxu bajo, day, weñu duus ak mbóot, mbóotu duus. Xet gu bon ci day la ñuy màggee. Mi ñi nga noonu, amuñu concept, amuñu philosophie, amuñu valeur, amuñu dignité, amuñu personnalité, dara amuñu ko, dara. Voilà. Kon nag focus sur l'essentiel, di leen wax ngeen waajal. Gaynde gaa ngay génn de, gaynde gaa ngay génn. Waaw, jàkkee mbóot moom bu xumbee rek, Alaaji Kakataar julli seegul. Nu àll gi di bëri xumb yëpp, gaynde jógagul. Gaynde ngay ñëw de, gaynde ngay ñëw. Gaynde nee na bëre taxaw, gaynde ngay ñëw de, gaynde ngay ñëw de. Te bu wootee ngeen xam ni gaynde woote na, gaynde gaa ngay ñëw. Kon ma wax leen rek ngeen waajal seen bopp ngir gaynde gi bañ leen a fekk fu ngeen di rusee wala fu ngeen di sëggee. Kon waajal leen seen bopp, waajal leen seen bopp. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Patriotiquement vôtre. One love, right? And I'm out.